Edouard Mendy mi mu jàpp ni ba tey ji ñi ngi am qualité, kon njort ni tey jii mooy garder sunu camp yi. Bu dee ni arbitrage bi tamit wax na ci xalaatam, ndaxte ca Qatar dañuy amalee jongante yi, war fa jongante ak réew may dalal gan ya, arbitre atte teg ko ci yoon day jafe, waaye sunu gaynde yi la leen war ña nga ca, maanaam xalaatu nu ñibbi si tey jii. Loolu di kàdduy Kalidou Koulibaly. Aliou Cissé ne tey jii dees na mën a wane ab njàmbaar ak ngar mi sunu gaynde yi, ndaxte bari na ci ñoo xam ne ñi ngi jiixi jaax ak di xiini mi ni sunu gaynde yi. Félix Sanchez di entraîneur bu Qatar, ñu ne ñoom gëm na ni Sénégal équipe bu am kattan la. Kii di Mayoro Gueye di ab entraîneur na kattan googule nag ngir dëggal ko ci kanamu Qatar mooy tey jii dañuy attaqué, amul seral kay dox ci seen kaw rek. Waaye waa Qatar ne ñoom du neexu ñebbe de, fekk leen seen dëkk ba pare di leen duma. Moo tax joueur Qatar yi ne tey jii pare nañu teg seen bakkan ci kanamu Sénégal, balaa ñu leen di gañe kay da nga leen di rend rek jaar ci seen kaw. Moo tax tey jii ci benn waxtu yéenekaay bi di Walf Quotidien ne sunu diggante Qatar lépp mën naa am, waaye ñàkk moom sunu gaynde yi xalaatuñ ko, ndaxte jamono yi danoo sës ci miir bi, ni ko Aliou Cissé waxee. Moo tax sunu milieu terrain ci L'Observateur dañu kaa yeesal ngir défi physique bi di kattan gi leen ëpp ñu jaay leen ko ci yéenekaay bi di L'Observateur. Loolu le buñ ko defee dinañ éviter lii di catastrophe ca Qatar. Kii di Pierre Lechantre doonoon entraîneur bu Qatar ma ngay dànkaafu Sénégal. Kii di Khalifa Ndiaye di doomu Sénégal bi mës a sol maillot Qatar doon football ci équipe nationale ba, ma ngay wax yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne Qatar ci matcham bu njëkk ci diggante Équateur wanewul dëgg-dëgg li mu mën, waaye bu ko wanee ci diggante ak Sénégal mbir ma du yomb. Moo tax match tey bi doon tëgg ndënd ak semiñ, neex benn naqadi benn ci diggante Sénégal ak Qatar, ndaxte suñ jongante bu njëkk Pays-Bas doon dóor 2-0 nin ko dóoree waa Qatar seen diggante ak Équateur. Tey jii suñu digganteeg réew mi dalal gan yi ca mondial ba, lenn rek mooy liñ ci war, mooy gagné ngir mën a egg ca deuxième tour, ni ñu ko yéenekaay bi di Le Soleil waxee. Daanu kay buñ ko defee tey jii bu yeboo ñu gas sunu bàmmeel te dugg ci. Yéenekaay bi di Critique ne war nañu wane ni ñun ñooy champion d'Afrique te ñoo mën, ñoo ëpp doole, ndaxte ñëpp ak ñuy xaar. Naam sax Sadio Mané min jàppoon ni lépp doole suñ équipe mooy ki ko gàddu nekku fi, waaye lu ñu wane suñ diggante ak Pays-Bas dal na xel de, ndaxte ban fubalee ba toll ci 85 ci ay minutes te lañu jël bit yooyu la nag moo tax tey jii ñu daanu, waaye mënoon nañ yokk sunu ndëgër laay dëgërlu ni sunu naataango yi ci Afrique. Naam amal nañ seeni jongante, waaye ñi ëpp ci ñoom danoo fexe ba tëwoo ba jëluñu benn bit. Loolu mooy li ñu war tey, buñ ko deful nag nañu xam ne mbir mi jeex na, ni ko yéenekaay bi di Le Mandat waxee ne gagné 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 ba mu doon ñetti yoon. Loolu lañuy sàkk sunu gaynde yi tey jii. Tey jii bu duloon match Sénégal bi, mbooleem yéenekaay yépp njort naa ni ci la ñuy xëy, mooy faatu ko kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji mi yéenekaay bi di Walf Quotidien mujjee ci 12eelu xëtam fa mu doon teg tàggat yaram bi la ko teg. Seeni njaboot ya ñu bokkal dëkk ca diwaanu Casamance démb génn nañu janoo ak taskatu xabaar na Fulbert Sambou mi ñuy wax naan feeñ na, ñoom dara wóorul leen ci, ndaxte armée bi mu bokk joxu leen ci benn xibaar. Adjudant chef gendarmerie nationale bi di Didier Badji nekk ci inspection générale d'État ak kii di sergent Fulbert Sambou bu direction des renseignements militaires, ñoom ñi ñuy njort ne danoo sóobu ci géej gi faatu, seen njaboot gëmuñu ko. Ña ñu bokkal dëkk ca Bilis Kassa ca commune bu Kafountine nekkee ci diwaanu Ndakaaru génn nañu, nee nañ mbir mi na leer te duñ ko seetaan benn yoon, ndaxte nag lay gi leen lay yeeyu leen benn yoon ca mbir moomi lee, ndaxte dunoo gis ni ñaar ñooñu le ay doomu ndox lan, kon seen faatu ci ndox balaa nit di leen ko layal ba yee leen ci dina jafe lool. Na mbir mi leer lañuy sàkku ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Nee nan nanu jël lii di résultat autopsie, naka noonu caméra surveillance yenn ne moo nekk ca Mamel, génnee ko wan leen ni ñoom danoo faatu ci yéenekaay bi La Tribune. Lu may loolu la nag ñoom dinañ ci am jiixi jaaxa te mbir mi duñ ko seetaanee noonu. Ci mbiri Fulbert Sambou ak kii di Didier Badji, yéenekaay bi di Libération ne kii di Didier Badji ba tey ji ñi ngi koy wër, waaye ki ne gis nañ ko di Fulbert Sambou, lu tax autopsie mënul am ci néewam? Looloo yi li jaaxal ñëpp te li jaaxal seeni njaboot yéen bokkal dëkk ca Bilis Kassa. Nee nañ mbir moomu le li leen ci jaaxal te metti leen mooy déggaguñu autopsie waaye gisaguñu seeni doom. Moo tax ñi ngi sàkk ci kilifay diine yi ñu jàpp ca mbir moomu le ñu lijjanti ko, ndaxte mbir mu doy waar la, ndaxte néew Fulbert Sambou min naan gis nañ ko, ñoom dara wóorul leen ci. Naka noonu kii ji Didier Badji ba tey jii ñi ngi koy wër te kenn gisu ko. La ñu gis ci Assemblée nationale rafetul, loolu yéenekaay bi di 24 heures wax. Nee na nag loolu na dakk jeex tàkk abaana gasi ak faga, ndaxte la ñuy coow mu mel ne coow la ca pindub teer ba ca Assemblée nationale. Loolu lu naqadi yéenekaay bi di 24 heures la. Nee na li jëm ci wàllu plénière bi di penc ma ñuy taxaw ci Assemblée nationale ginnaaw ban génneel ca néegee, loolu député yi nekkee ci Assemblée nationale ak ministre yi, loolu gàcce la ci mim réew di Sénégal. Assemblée nationale boobu le nag yéenekaay bi di Sud Quotidien ne école bu Sénégal lan fa toogee woon ci 14e législature bi, audité nañ école bi jëm ci effectif yi bari ci classe yi, élèves yi dankali ko ba mel ne ku nekk ci nen. Sud Quotidien ne leneen lu ci topp mooy enseignant yi manqué ci daara yi, naka noonu abri provisoire di sàkket ak kërtinding ak bragi donge yi di jànge, naka noonu li jëm ci bloc d'hygiène di set gi Daara yi war a set. Loolu lépp tooge nañ ko ci Assemblée nationale ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Assemblée boobule ñu bëggoon a falsifier lii di règlement intérieur ba, te Mamadou Lamine Diallo wax ko, kii di Doudou Wade mi ngi koy dëggal ci yéenekaay bi di 24 heures. Assemblée nationale boobule nag di fàttali ni ñu ngi fay xaar kii di Amadou Ba ci déclaration de politique générale. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Amadou Ba ba mu falaw ak tey ji kay kenn dégg ko ci dara, kenn gisu ko ci dara. Mu mel ne am na lu muy maytu ci digganteem ak Macky Sall di dualité, maanaam fu ñu tudd président tuddee ko fa, te xam na ni président Macky Sall ay mbiram dendale lay bañ. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Amadou Ba ba mu faloog tey ji premier ministre daal da koy dégg rek waaye doxewu ko. Mu mel ne rek li Wolof Njaay di wax moo ko dal, maanaam dafa jiitu ci pax mi rek waaye génnam mi ngi ci biti.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.